Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu bokk yépp, di leen baal xaq te di leen baal xaq, di jéem a tontu ci ab laaj, muy lenn ci luñ mën a tënk ci li Alaaji Muhammadul Fadal sottal ci ak nekkam. Am na lu bari loo xam ne ginnaawam la soog a sotti, waaye lenn ci li sotti ci ak nekkam ba ca jiitu mooy Alxuraanul Karim ji nga xam ne moo gën a boole jullit yi, te sunu boroom wax ne moo ko wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, te it moo koy sàmmal boppam ba li feek ab jullit a ngi am ci kaw suuf si, Alxuraan di fi nekk. Ba Yàlla nammee mu sotti, ci lañ ko dajalee bind ko. Kon bokk na ci lim sottal, bind na ay kaamil Alxuraan yu bari, bokk ci ñi fi bàyyi Alxuraan mu defi des ba faw. Ñaareel bi it, aji na Màkka, aj Màkka, wane ca aw yoon ci ne jullit bu nekk, duñu wax ne bu ko mënee rek, waaye da ko war a jéem kem kàttanam ba ni muy sottale yeneen yi, mu fexe ba aji Màkka. La ca dolli ko it mooy bokk na ci ñi joo loxo ba ay wara bi liggéeyukaay mën a am ca ay jamonoom, muy laaj ñam ko war a laaj ay suuf, liggéey ko ba aw nit yu takku ci ab lim di ca jariñu. Yooye it ma ngay dox ba fii mu nekk. Am na bataaxal boo xam ne mi ngi ko bind Sëriñ Isaa Jenn, di ko ca yëgal sancug Madina Mbooba. Bataaxal bi mi ngi ak man, waaye lam wax ne moo tax mu sanc dëkk ba mooy li tarbiyati wal xidma, wéet fa ak njaboot gi, defar leen, te it ku ca wërsëgam nekk it mu mën caa jariñu. Bokk na ci nag yim sottal ya ca gën a fës, xam naa su Tuubaa mënoon a wax moo ñuy gën a yee ci di ca jaar ak suñu làmmiñ, waaye biñ demee ba Tuubaa mosu su koo dégg mu wax it, mënees naa teg loxo loo xam ne dara du ko dindi ci ne moom moo ko sottal ci Tuubaa. Ba ci jiitu mooy Tuubaa fii mu nekk ca jamono yooya yombutoon a demee nii mu yomba demee. Dañ daan wax daa sori. Am na ñuy jóge ci ay dëkk fu mel ni so Ndakaaru naan see Tuubaa daa sori. Mu mel ne baatub daa sori moom ku nekk ak nam koy dégge, ndax ñaare bare na ku jóge Tuubaa dem Ndakaaru naan see seen dëkk bi daa sori. Kon fi sori ak fi jege aw déggin rekk la. Waaye jamono yooyu daal Tuubaa moom nit daana sonn lool door faa dem. Fekkoon na nag mu am ab raay boo xam ne ak Cheikh Mouhamadul Moustapha moo ko sottaloon ci ak nekkam, ànd ko ak taalibe yépp ak njaboot gi. Waaye nag teewut yeneen yoon mën a am yoo xam ne mën naa gën a sori fu muy dem, mën a gën a jàppandal ñëw ak Tuubaa, muy ay tali. Loolu mi ngi am ci ak nekkam. La ci gën a doy war nag te suñ jamono war caa jël bind Mooy tëli yooyu doon ñëw Touba, jógee wetug Ndakaaru ba agsi Touba, jàll ba Linguère, ba bu yàggutoo ñu jàllale ko Matam, muy law di dem, ak jële ko Kaffrine mu ñëw Touba, jàll jaar Misra, Darou Mouhty, jëm Ndoyeen, jaar Sagata ba Kébémer, Lompul. Ci ay jamonoom la sotti. Kon ci ay jamonoom la Touba gën a ubbiku ci xebla boo mën a jóge, mën ngaa jaar ci ab tali ba ak si Touba. Te li ci gën a yéeme moom laa doon junj mooy am na dëkkam bu gën a jege Touba, ñu koy wax Ndindi. Diggante pencum Ndindi ma ak pencum Touba mi yées na 5 kilomètre, waaye 2010 la Ndindi soog a amub tali. Kon waa jamono war nañ cee jàng ci ne ki yor kuddu gi di séddale daa war a séddale ba ña war a am am, bu desee baax na, su desut mu mar loxoom. Waaye it ci ak nekkam la sottee dugg ci sam néeg na néeg làmp yi na ràññ. Kon ci ay jamonoom la it la fi courant bi ñëw. Courant boobu itam la ko yóbbu Ndindi ca yooyee jamono, natt ba daa ëppoon, natt ba daa ëpp, te moo ëpp, moo gënoon a yaatu, moo gënoon a ëpp aw nit ca yooyee jamono. Kon ci loolu mën fay jàng ci ne courant buñ koy yóbbu nañ seet fa nit ñi gën a bare rek ñu yóbbu ko fa. Loolu moo ko jàllale Ndindi. Ndindi boobu moo ëppoon ay kër yeneen dëkk yi war Touba. Courant boobu doon ñëw Touba it ci la Mbàkke ak Njaaréem ak dëkk yi ci des yépp fa la jaar, ñu soog fay amaal, ñu soog caa amaale courant ba ci Nduloog yépp. Waaye ci ay jamonoom it ci la Touba ami mbedd, nga xam ne kër diw moo jëm, da ngay génn sa kër ne coow ba war a àgg làqar ci dugg kër diw. Waaye ci ay jamonoom it la nit du dugg ci këram daal di biij ndox mi xelli muy ndox. Ndox moomu it am na ca lu kiimaane, du kiimaan goo xam ne dañ koy nettalante muy xar baax, waaye xel mu rafet la. Ba foraasu Daaru Mannaan bënnee di xelli, ñu indi tuyau yi mu dugg ci biir Touba, ñu def robinet yi mbedd. Senghor da ko ne ndox mi kat liy doxal woto yi moo koy wëgg, essence wala gasoil. Mu ne ko lu ciy xalaat? Mu ne ko day jaay de, balaa kenn nan di ndox moomu lañ ciy def mu wëgg ko. Kon da ngay bàyyi ñu dugal ko ci budget bi gouvernement bi di doxe. Sëñ Fallu ne ko déedéet, goj ak baag boroom kër moo koy jënd teg ca ëtt ba, ku bëgg a rooti jël, boo rootee ba feesal dellowaat fa ci digg ëtt ba, keneen jël ni yow. Ndax bu ñu ko tegee ci yenn yoxo, ku ca bëgg a xiise moroomam mën na koo xiise. Kon ñàkk a fayu ndox ak Tuubaa ca loolu la bàyyi ko. Xaw ma nag ñàkk a fayu ndox ak Tuubaa fu muy mujj, ndax jamono ba mu koy def baat ba mu yoroon it, ba mu yoroon jaar na ci Sëriñ Abdou Lahad, jaar ci Sëriñ Abdul Xaadir, jaar ci Sëriñ Saalixu, jaar ci Alhaji Baara, jaar ci Sëriñ Sidi Muxtaar, ba ci Sëriñ Muntaxa mi fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal. Loola mooy cosaanul ñàkk a fayu ndox ak Tuubaa, goj ak baag boroom kër moo koy jënd. Te moom nangu woon na bañ ko ne yaa yor njaboot gi, nangu woon naa jiite njaboot. Kon lam jàppe woon boppam mooy boroom kër boo xam ne moo war a jënd goj bi ak baag bi di rootal ñépp. Waaye ci ak nekkam it ci la Tuubaa amee fajukaay yu yees yi nga xam ne mooy kër docteur. Poste bii nekk, poste santé bii nekk 28, te ñu tuddee ko Soxna Fati Jaxate, way juri Sëriñ Saalixu, ci jamono Sëriñ Fallu la fi nekkoon. Ñu doon ko wax dispensaire. Am na tur yu bari yu fi jaar, waaye ku tudd aañ waa Touba mën nañ ko xam. Kon ci ay jamonoom ci la Touba amee ab fajukaay.
Fajukaay yu yees yi ñooy wax kër docteur. Waaye ci ak nekkamit la Touba amee woon ab poste, poste boo xam ne da ngay bind bataaxal, dem fay tuuti, ñu yóbbul la ko fa nga ko bëgg a yóbbu ak fu mu mën ne ci àdduna bi. Bataaxal yooyu it di fa jóge di ñëw ak i mandat ak ay télégramme, ñoo ko wax télégramme ak yooyu yëpp. Ci jamono yooyu dafa nekkoon. Moom mi ngi fii, mi ngi nekkoon fii ci 28, am na benn station bu fa nekk léegi. Waaye ci ak nekkamit ci la Touba amee jaboo xam ne daf caa joxañ lu nit ñi di jànge itam, muy ja mooy marché, marché boo xam ne ba mu koy tudd daa bind Okaz. Okaz ñu naan mooy ba nekkoon Makkaak, mu ne déedéet, boobu Okaz la. Okaz ak Okaz du benn. Okaz ni ñu koy binde ju jëkk ja, Okaz bi ma wax léegi ba nekkoon Makka mooy ayin ngay def, def kaaf, def alif, def faa, comme siraata nga def ci ab tomb, taa googu nekk siraata nga def ci ab tomb, muy Okaz. Waaye moom jim bind mooy ayin kaaf alif, mu xëcc kaaf gi ak raa guñ tomb ca kaw. Googu Okaz la muy tekki mooy bant boobu nga xam ne moom la ñi dem ba ci mag wala ñu am gàllankooru tànk dolli kooko def ko ñetteelu tànk. Bant boobee moo tudd Okaz, ñu koy wax aw jàkk wala aw yat rek wala ab tomb. Lam ci jublu mooy li tax sëriñ bi sañ ci dëkk bi, li taxoon mooy jaamu fi Yàlla ak liggéey fi. Mu ne kon nañuy liggéey ca jaba, mu doon bant boo xam ne day dimbali nit ki bu julli jotee mu dem julli ci jumaa jooju nga xam ne ci la jëm si woon. Ci ak nekkam itam ci la Tuubaa amee jumaa joo xam ne moo ko ràññale ak dëkk yu bari. Néew na ci Sénégal dëkk boo xam ne bu ñu koy tudd dañ cey tuddaale jumaa. Touba Mosquée, turu officiel am mooy Touba Mosquée. Nga xam ne Touba gone mën naa am beneen dëkk bu nekk amit, waaye dëkk boo xam ne dañ koy tudd tuddaale jumaa, moom it ci ak nekkam la sottee. Tàmbali woon nañ ko ñaan këyit jamono Sëriñ Touba, borom Touba, tàmbali ko ci jamono Cheikh Mahamadou Moustapha ba Alaaji Baara mi nga xam ne fekke woon na te bi Sëriñ Fallu jël liggéey bi ginnaaw Sëriñ Moustapha am na lu ëpp 25 at. Nee na am na ci wet goo xam ne ku xaw a am taxawaay tuuti bu yëkkatee loxoom laal ko fam yemoon, waaye am na ci wet yoo xam ne itam ya ci gën a bari soo dàqee bëy fitnaal ko mën na koo tëb jàll. Foofu la fekk jumaa ji, waaye moo ko ànd ak taalibe yépp, kenn ku ci nekk def lam man, ñenn ñi yéene ba le 7 juin 1963, dëppoo bisub aljuma, mu woo àdduna bépp. Àdduna bépp sax yaatu na ba ëpp, waaye waxin la, mbooloo daal daje woon na fa. Ñii ci diina lañuy yëngu, ñii di yëngu ci nguur, ba sax am na ci kook ma nga jóge woon Nigeria, ñu di ko wax Ahmad Bello. Kon daal loola it la muy tekki mooy loxoom tàllaloon na ko ñu bare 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 ba waa bitim réew. Ahmad Bello moom fekk na bi ñu jullee jumaa ji, ñi ci biir réew mi moom jëlale nañ leen. Kuy jóge ba Nigeria ci yooyu jamono di ñëw de fekk si julli jumaa ji moom, ñi ne ci biir réew mi waxaale wuñu leen. Seeni tur yëpp xamees na ko, waaye jataay bi du ko maye. Bokk na ci yim sottalit loo xam ne tudd naa ci njëlbéen aji na Makka, waaye ci ndimbalu suñu borom it jàpp na ci ba mbooloo mu bari mën a dem joxe seen farata jooju. Te am na ko mës a ñëw ci jamonoy Alaaji Bara boobu moo fi nekk, xam naa ne kooko jëkk koo wax, daa ñëw ne ko dama dëkk ci dëkk boo xam ne ku ajiwut Makka doo taxaw ci sàppe su jëkk si ca jàkka ja, sakkantuma di am kàddu ca pénc ma. Alaaji ne ko nga ne, mu ne ko noonu la demee. Mu ne ko yow de bu fekkee dund nga ba aj ñëw da nga dem Makka ren. Te li ma gën a wóolu mooy kooku jëkkut a wax lu mel noonu, Bokkut a jëkk a dem Màkka ci googu anam. Lim bi mu yóbbu Màkka it, xam naa ne ku ko Yàlla xamaloon, lim bu takku lay doon. Ñi nga xam ne it seen bët daa xonq, ñu jaaxle jaaxle goo xam ne Yàlla rek lañ ci yaakaar, waaye ay sabab mën na ko sottal. Kenn xamul ñaataa ñëw ci moom mu fajal leen ko. Ko daa far ay ronkoñ dal la, koo xam ne yaakaar dawu tase fa moom, te moo ne taxu ko woon a yor lu ne gàññ nag, ndax yu bari yuñ ci mën a wax ak yoo xam ne mëne su ko wax. Waaye daawul wax négal ba suba, daawul wax négal ba ngoon. Soo ko fa fekkee fa saasa la sa aajo di faju. Ñi jaxasoo woon ak moom lool, suñ Mamor nee na ma, rahmatullahi alayhi, am na ñaari baat yu mu daa faral di jëfandikoo yoo xam ne ki muy waxal dana xam ba xam li muy dox dana sotti léegi waaw wala déet. Su ko waxee yitteem mu ne ko sallaahu sallaaw mooy insha Allah, dana xam ne dana sotti tey. Su ne ko insha Allah nag, bee boo nga ñaanlu te xam ne nekku fa, waaye dina demal ba ngoon, dina demal ba beneen. Waaw, ak yu bari. Waaye ku mënoon kóllëre la, ndax biñ demee ba jumaay Tuubaa ji noppi, daf ne kat faw Mamor Jaara ñu njukkal ko, jox ko àllarba, daal di tabaxal Mamor Jaara ci pénc ma fekk ko fi, waaye jariñoo nañ ko lu yàgg. Mooy jumaay Mbàkke Xewar jee moo ko jëkk a tabax. Gannaaw bi Sëñ Moodu Buso Jeng yeesalaatoon na ko. Waaye waa Gédé itam noona amoon na yéene it lawal ko fu sampub Sëñ Tuubaa nekk. Gannaaw jumaay Tuubaa ji noppi na te ñoom ak ñoom ñoo ko bokkoon, mu lawal ko fa ba foofa am jàkk, bu waree am jàkk, bu waree am jumaa am jumaa. Kon daal njariñul nit ñi moom ràññi ko na ci loxoom lool, bari na it lu ca sottee. Moo jëkk a jëlit ay ndaw jële leen fii Sénégal, jël ci alal yi murit gi, yóbbu leen ci ñu wuti xam-xam. Am na ci ñoo xam ne bu ñu déggee seen tur danañ ko xam, ak it seeni tur it ñuñ xam lañu. Am na ñi ci baree ngi dund sax, ñi ci ëpp ngi dund, ñi ci ëpp ngi dund. Waaw, kon ku gisoon fu sori la. Waaye Sëñ Muntaxa it, xafidahullah, tollanti na ko, ndax jël na moom itam diggante daaw jéeg ak daaw ak ren ji ab lim ci doomi dëkk bi ak doomi jullit yi, fexe ba ñu mën a wéyal seen àlluwa, yaatal seen gëstu. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Kon daal bu ma ko bëggee tënk noonu, bari na lool lu sottee ci loxoom la. Te bu Tuubaa mënoon a wax ci làmmiñ, suñu ko laajee mën naa wax sax yoo xam ne waroon naa ko tudd te fàtte ko. Waaye ab dëkk su fekkee yoon ya fa jëm ci say yoxo la sottee te sedduwoo ca benn cër, courant bañ fay taal ci say loxo la ñëwee ci dëkk bi, ci sa baat, defal ko ay mbedd, defal ko ab ja, defal ko ab fajukaay, defal ko poste. Te booba am na ci dëkk yu magaale sax yoo xam ne amaguñu woon poste. Kon village bu njëkk am poste ci Sénégal, ku ko xamit mën na ko caa dolli, waaye man moom laa ci xamagoon. Waaye it am jaamukaay Yàlla boo xam ne lañ ne woon la sëñ bi bind ne moo taxoon moo sañ ci dëkk bi, ku tuddaale Touba tuddaale ko ca, muy Touba mosquée, noonu la tudd officiellement. Kon bokk na ci lim sottal, moo waxoon ne jëlee naa ko ci ñu bari ñoo xam ne fekk nañ mu wax ko ne bu ma ci noppee moominatu ci boppam dana ko mën a jiite, soxna moomi rakkam moom Sëñ Tuubaa. Maanaam nos boo xam ne ku war a jiitu day jiitu, ña ca war a topp topp ca, muy def la mu war a def, ñu topp ko ak la ñu war a def topp ci ginnaawam. Kon la mu waxoon rek mooy feeñaat foofu. Néew na ci Sénégal foo koy tudd te xamee su ko, kenn xamu ko fa. Mag ma fa ne daan la bu dee mag tuuti, man ba ma fa demee, ka kooka mag naan la sama baay, ka kooka mag naan la sama maam.
Lam la muy firndeel mooy lam xëyoon bis wax ne man maay Sénégal. Maay Sénégal ji nag limale na ci ak bokk mbokkum Sénégal gépp la, limale na ca bokkoo na ñépp. Lay firndeel Sénégal ci Sénégal gu mujj gi ginnaaw 1960 mooy tampon yi nga xam ne dañ koy tampon ne te nguur di ko def ñaare danañ ko def ak guy. Danañuy dégg it ñaan Sénégal di leen wooyee gaynde. Guy moomu ak gaynde kenn ku ci nekk daa am spécialité am. Ñu xam ne guy léppam njariñ la, ndax danañ toog ca keram ga toj wuyam wa def ca cafaay, xànc cëggam ya, cëggam la raw ci ay buum wala ñu ràbb ci ay wasang. Waaye it guy kenn yëbu ko. Mën ngaa dégg wàcc leen garab gi di ko tere gone yi ba mu des wàcc leen guy gi, daa jub xocc ne coow. Kon bu nee maay Sénégal it, te Sénégal guy bokk ci ay màndargaam, jàngata ngi foofu. Waaye Sénégal it gaynde dana ko màndargaal ni ñuy wooyee yeneen réew yu bari, moom tur woowu lañ ko tànnal. Xawma ku ko tànn ak lu tax mu tànn ko, waaye gaynde moom itam dug neen, ndax bokk yi gaynde ku gore la, ku gore. Gaynde yàpp dong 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 lay lekk, yàpp. Te gaynde la muy jàpp di ko jëfandikoo du fekk yëfi jàmbur mu jël ko, du fekk lu keneen yor mu nangu ko ci moom. La muy jëfandikoo da koy jàppal boppam, te bu ca jëfandikoo ba noppi it du ko denc fenn, day bàyyi keneen ku ko soxla ñëw jëriñoo ko. Te it du ko wuti di ci sonn, day nekk ba soxla ko lool ne ñaadam ñaadam taseeg moom, bu ko dàqee jàpp ko baax na, bu ko dàqut xaaraat Yàlla. Xiif du ko tax a fortaatu mukk am ñax. Te it gis naa ku ko xam ku dëkk Jéenu Jala, Jéenu Jala boo jógee Tambacounda jëm Jala Koto, nee na ma gaynde mën naa lor doomu aadama waaye du ko jëfandikoo. Kon boog ku am ak wegu la te xam boppam lool, nangoo muñ, nangoo bale, te it gore ci alalam ba bu jariñoo du bañ keneen ko jariñoo. Kon bu nee maay Sénégal it foofu am njàngat a ngi fi moo xam ne buñ tegee suñ tànk ak suñ loxo ci yii nga xam ne lim nañ ko ak yu bari yu munta lim, digganteem ak nit ñi moom ak njariñam ci nit ñi moom, gannaawam sax la gën a fës. Bare nañu koy tudd lool naan dañoo ñaan Yàlla ci barkeem, Yàlla nangu seen ñaan, te xamuñu sax fu mu nekk. Ndax xam naa kenn ci njabootu Sëñ Fallu gi koo xam ne nee na ma am na ku ko laaj fa Parcelles Assainies ne ko waaw Sëñ Fallu bu fi bàyyi ko kuy doon xalifa général? Mu ne ko Sëñ Fallu bàyyi ko na fi bu yàgg. Mu ne ko yow xamoo ci Tuubaa lu bari. Mu ne ko ah kay xam naa ci lu bari ndax moo ma jur. Sëñ boobu nee na waaja laaj na ko ñu bari ne ndax wax na li mu wax noonu la waaw wala déet, ñu ne ko dëgg dëgg nag mooy waajuram, mu soog a nangu ni Sëñ Fallu nekku fi. Kon boog loolu daal lañ ci amoon ci tënk, di jégglu bu fekkee am na lu ci lu ñu wax loo xam ne laal naa ci kenn te waruma ko laal, waaye in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.